Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu àdduwaat dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, gannaaw bi nga xamee ne nag ëpp na un an ñuy wax ci procès boobu. Mu mel ni nag kii di Ndeye Khady Ndiaye démb nag teewoon na foofu ci tribunal bu Dakar, ñu ko doon déglu ci mbir moomu. Depuis février 2021 ba léegi ñu topp mbir moomu. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi nga xam ne Pape Alé Niang moo ko génne woon, mu ñeewal rek wàllum PV boobu. PV ba nag moo ngi ci xamle rek ne dañ cee defoon photo ay jigéen yoo xam ne tegginewul dara, wane ne ñooñu la Ndeye Khady Ndiaye yor ci salon am di leen liggéeyloo. Mu doon photo yoo xam ne ay montage la, te photo yooyu nag dara dëppoowu ci ak yoon. Moom Ndeye Khady Ndiaye xamul sax ñi nekk ci photo yooyu. Mu mel ni nag moom Ndeye Khady Ndiaye moomu déglu woon nañ ko ci mbir mi, donte bi nga xamee ne nag li mu waroon a wax yépp wax na ko, comme ni ko Ousmane Tounkara waxee. Position bi mës a taxawee la taxawee, mu di rek mbir mi complot la. Waaye nag mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi dañ ko jàppale ci loolu, ndax boo gisee démb foofu ci tribunal bu Dakar biñ ko xaaree ba mu génn, Ndeye Khady Ndiaye nag ñii di askan bi rek àndoon ne nag moom doon ko soutenir, waaye nag weccoowul ak benn baat rek ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, donte nag avocat am la ñu xaar pour xool rek mbir mi fi mu mujjee. Mu mel ni nag ki nga xam ne tamit jëkkëram la, démb waroon nañ ko déglu rek comme titre de témoin, mais nag mujjul am ndax affaire yi dañoo guddee woon. Tey jii nag leen fas yéene déglu ki nga xam ne nag moom mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen doon dégtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.